Aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Baye Cheikh, ñu ngi nuyoo bu baax maam.
Waaye ñu ngi lay fay waay Hadj Mansour Bal
Bu baax waaye.
Na ngeen def ak yi tey.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla, di daw rek, di daw rek, itte yi moom da ngay daw rek.
Daw rek.
Kenn du ko jeexal.
Nekk sant Këti këti rek.
Daw rek.
Nee na soxlay Sénégal.
Sant Yàlla.
Dallu.
Ndeysaan.
Cey cey.
Ne ko dallu caraxu Europe doxu ko. Dallu caraxu Ngaaye koy dox.
Yi tey Sénégal.
Waaye tey Sénégal dallu caraxu Europe doxu ko. Doxu ko.
Ndaw tey la dagg.
Day dagg.
Bu ngaayee gën a dëgër.
Dallu Ngaye cordonnier ji defar fii ci réew mi moo koy dox.
Waaw, moo koy doxal.
Baalu ja boolu jàmbat lay fees del.
Laay dëgg la.
Bay tuuru.
Wallaay des.
Tey.
Yàlla baax na. De la polémique.
Xanaa yow wala tiis rek.
Laay ndeysaan. Ma ne ko wallaay ndeysaan.
Wallaahi wallaahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Wallaahi.
Yàlla lu mu wax dëgg la. Yàlla lu mu wax dëgg la.
Yàlla lu mu wax dëgg la.
Lu mu wax dëgg la.
Suñu xarit bi de Daba Boy.
Cey.
Wéetal nañu lool de. Lool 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 lool.
Torop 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 torop.
Yéeme na torop.
Kon nax nañu ba dem, nax nañu.
Te dafa mel ni noonu lañu dafa nax Sénégal gi yëpp.
Ñëpp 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 ñëpp.
Yëpp yëpp yëpp, xam nga dégg xibaar te gëmoo ko. Ku nekk di wër fu nekk fooy utee confirmation ci dëkk bi.
Daba Boy. Man de moo jot woon Cheikh Sarr démb, du ma ko gëm.
Day jaxase.
Cheikh Sarr dong laa doon mu jox ma ko. Dama def CH rek, Cheikh Sarr ak Chimère, ku ma si jot rek, yaa ma koy confirmer la. Parce que ñun ñoo doon dajaloo fii ci studio bi heure bi may def journal 13 heures.
Ah, du vidéo bi moo koy confirmer bi ma gis sànq nii.
Wallahi, am une très bonne relation. Juboo.
Wallahi.
Déggoo mu baax, nitu kese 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 kese.
Dafa koy.
Joie de vivre bi mu am.
Daba musta mer.
Kaf ree.
Happy. Waaw.
Fu mu nekkee stress du fa nekk.
Waaw.
Daba kay.
Man sama Man sama mbokkum tënk rek la ma daan woowee.
Nekk garmi. Baax ndeysaan, baax, nitu kese.
Wallahi dëgg.
Nitu kese.
Dafa koy nax.
Dafa dem Mansour.
Ah.
Xol bu setee nii xolu Daba Boy man.
Waaw.
Man daf maa yéem. Lenn rek ku mën a jaxase nit mere ko.
Nit mere ko. Wallaay wallaay wallaay.
Kese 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 kese, loolu rek ku mën a jaxase.
Baax.
Bu loolu weesoo kenn mënul. Fii ñun ñëpp a ñàkk moom, ñëpp nag, ñëpp ñëpp ñëpp. Ndaw lu gudd la.
Ku njëkk a daj foog ne pour yow la.
Wallaay, ndaw lu gudd la.
Ndaw lu guddi la.
Kër gi ñëpp ñëpp, kenn ñëpp ñëpp am leen métti.
Daba ndaw lu guddi la.
Ñëpp la amal jàmm.
Ñëpp la amal jàmm.
Daba ndaw lu guddi la.
Day ree rek, day ree rek.
Ñëpp la amal jàmm. Sànq rek Awa Seck mi ngi témoignage, mu naan bi ñuy mujjee gisee mi ngi ñëw naan tey dama leen di battre, ku nekk mu leen di jox xaalis.
Wallaay.
Fekk leen fi ñu toog noonu.
Wallaahi.
Wallaay.
Mu naan tey moom maa leen di battre.
Da doon tàggatoo de. Da doon tàggatoo.
Billaahi.
Bi ñuy mujj def émission barki démb rek. Presque mën naa ni 11 heures ba 12 heures, non, parce que 10 heures ba 12 heures teguñu musique.
Waxtaan rek.
Di wax rek.
Déconné rek.
Muy nettali.
Ndeysaan.
Bi mu demee Gabon.
Ndeysaan.
Ah, mu koy.
Et puis boole def ci boole ay reetaan nag.
Day ree rek.
Waaw.
Day ree rek.
Def ci boole ay reetaan yu neex ndeysaan.
Non, Daba Boy vraiment tey moom mosoo ñu def lu ñu naqari waaye.
Waaw, tey moom tey moom Tey moom def nañu ko quoi.
Mais def na ko.
Tey moom nax nañu ko.
Ni mu ko defee nii.
Tey moom.
Nax nañu carrément.
Bett na ñëpp.
Waaw, tey moom def nañu ko quoi.
Ñëpp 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 ñëpp, waaw de, bett na ñëpp.
Mooy li Cheikh wax, Daba daf mel ndaw lu guddi.
Dëgg la. Ne mën naa wax ci moom.
Sànq rek contact bu papam laa doon jéem a lijjanti. Buñ ko mënoon am en direct.
Incha Allah.
Maa ngi ko doon lijjanti, am na ko ma wax pour mu envoyé ma ko.
Daba dafa mel ni ndaw lu
Au moins mu def yenn témoignage yi.
Boo lambee rek da ngay foog ni yow dong la ko Yàlla jagleel.
Incha Allah. Tey moom loolu la ñu bëgg, 10 heures ba 14 heures moom.
Am yenn témoignage yi si moom.
10 heures ba 14 heures, incha Allah. Danañ ko defal hommage.
Parce que loolu lañ dese.
Auditeurs yi ak téléspectateurs yëpp ñu bàyyi leen ñoom it ñu dugg. Jox seen i njaal.
Bu baax bu baax.
Dinañ jéem a jot tamit ay njege jege ñaalam yëpp, incha Allah, soobee Yàlla, incha Allah.
Ndax loolu lañ dese, loolu lañ dese.
Waaw, Pape Cheikh Sylla tamit.
Waaw, moom yaay ji ndeysaan.
Bi nekkoon fii ci kër gi moom. Yaayam moo wàññeeku.
Wallaay ndeysaan.
Baba Diaw sànq mi ngi ma koy envoyé message ci ma ko wax.
Ñu ngi ko koy jaale.
Ñu ko koy jaale ndeysaan.
Ñu koy jaale.
Koy jaale, di ko jaale képp koo xam ne mbokkam nga rek.
Waaw, demal.
Yàlla de.
Demal, demal, maa ngi ñëw la rek.
Yàlla day ak a sañ.
Demal Demal, maa ngi ñëw la.
ak a sañ. Ak a sañ.
Wallaay ndeysaan.
Ni ma ko sentiree la koy defee te kenn du ko wax pourquoi ça.
Sañ. Dogal la sax, dogal la buy jiitu sax juddu.
Kenn du ko wax pourquoi ça.
Waaw.
Ni ma ko sentiree.
Wallaahi.
Ko sentiree la koy def de.
Li yonente bu waxoon nag: an nasru maa sabri wal farju maa al karb wa inna maa al usri yusran. Boo muñee rek, Yàlla indil la ndimbal. Te mooy dàq itam njaqare, te mooy yombal lépp lu jafe moom Yàlla Mawlana xale mais situation yi moom xaw na jafe. Non, séparation ak Daba Boy moom jafe na lool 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 ci kër gi, wax dëgg Yàlla. Lool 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 lool.
Lu mu ñàkk nag, lu mu ñàkk, lu mu ñàkk, way juróom ko xañ.
Wallaahi wallaahi ndeysaan.
Daba bu amul ay immeuble, way juróom ko xañ.
Wallaahi.
Ak mbokk, lu mu am nag, lu mu am jox na ko ndeyam, baayam ak ay rakam. Lu mu am nag, lu mu am.
Wallaahi.
Loolu yaa mu ne man soxloo ma dara. Man lu ma am jox naa ko sama yaay ak sama papa ak suma njaboot.
Kese.
Lu mu am nag.
Wallaahi.
Lu mu am.
Kon nag puis modeste nag.
Ku daj lu ne ci wayjur, lu ne la daj ci wayjur. Man Daba, man dama ko jege woon daal.
Wallaahi.
Man dama ko jege woon, man dañ doon waxtaan.
Wallaahi.
Dañ doon waxtaan lu bëree bëre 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 bëre. Boo amee lu ko jaaxal, woonam.
Ndeysaan.
Buggul ku ko mere nag.
Déedéet déedéet.
Daba mën na def émission ba pare, bu ngoonee mu woo ma téléphone. Ni ma wax: Cheikh, dama lay laaj.
Ndeysaan.
Ndax lii ak lii, ku la ko waxoon ci télé di nga mer? Ma ne ko waaw waaw, bañ a mer. Mu ne ko def naa erreur, dama ko wax diw. Ma ne ko tooñ nga ko de.
Ndeysaan.
Pour jaxase ko rek, man des fois loolu laa koy def, ni ko yow tooñ nga ko. Yow lii nan la ko mën nit mën a waxee? Mu ne man damay kaf rek.
Ndeysaan.
Waxewu ma ko dara. Wala coupé kon ma woo ko balu ko àq.
Muy kaf rek. Ndeysaan.
Ma ne ko noonu ma lay tooñ rek, loolu dara. Mu ne ah, man kat damaa gis.
Ndeysaan ndeysaan.
Bi émission bi pare après may tàggatoo, waaye moom daf maa demal xef. Ma ne ko non, da lay yooyu dafa amul problème. Buggul ku ko mere. Kenn du ko mere. Kenn.
Kenn du ko mere.
Wala mu jékki-jékki woo ma. Diw de xam naa diw nangam nangam. Ma ne ko Daba. Ma ne ko mais yow la kilifa gi bëgg rek, mu reetaan.
Ndeysaan.
Ma ne ko kër gi lu muy yaatu yaatu, yow yaa fi am Daba Show.
Ndeysaan.
Mu ree di wax nga dëgg.
Ndeysaan.
Tey sama waa ji su ma la woowee rek nga delloo si ma.
Wallaay ndeysaan.
C'est-à-dire que yooyu yëpp da koy def parce que bëggul ko mere.
Wallahi.
Bëggul kenn ku ko mere. Kenn Bëggul lu ko jaxase.
Ku ko mere. Wala ci modestie bu ñëwee ni ma yow jox ma foofu yow 10 000.
Xol bi set.
Ma ne ko yow Daba bàyyi ma, waaye nga ma 10 000, yow dangaa bëgg lu yomb. Mun ma su ma amee itam dinaa la ko laaj. Waaw, ndax nit ki boo ko bëggee da ngay lekk xaalisam. Xam nga loolu ay terme modestie la yuy nekk ci nit. Waaw, ñëw sa collègue nga poñe ko ni ko yor naa lii ma lay laaj, mais jox ma ko.
Wallaay ndeysaan.
Parce que mu ngi lay wan cofeel gi mu am ci yow pour jël sa alal.
Pour jël sa alal, dëgg la.
Waaw, baax.
Non, Daba beneen nit la. Beneen nit.
Ndeysaan.
Papam la am ni àdduna.
Ndeysaan.